Ajar yooyu am nañ solo ci àdduna de. Des fois nit da ngay il faut ngay toogaat nga defaat calcul quoi, nga xool kii wax nii kan la, kan mooy wax nii.
Da ngay wax pour ŋàññi wala da ngay wax pour jàppale ci yoon bi nga xamante ne la ñu nekk di wax?
Mais ŋàññ, lan la ŋàññ di jariñ? Critique, c'est pour l'avenir, pas pour le passé. Les critiques, nekkuma di ñëw pour, mais mënuma fexe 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 ba ñi bëgg Ousmane Sonko duñ ko bëgg. Du sama rôle loolu. Man waxuma, man sikkuma Sonko pour xola pour humilier ko. Dama koy sikkal pour xola pour jubbanti ko, parce que jàng naa ci moom loo xamante ni loolu fi mu jëm ak moom musiba la ci moom, musiba la ci Sénégal.
Moom fi mu jëm?
Waaw.
Wala fi mu bëgg a jëmale Sénégal?
Ma ne moom, li ma jàng ci moom, ay personnalité yi ma gis ci moom ak ñi ko wër, loolu du musiba ci, du jàmm ci moom, du jàmm Sénégal.
Ah bon?
Parce que dañ koy dundee. Nee naa dañ koy dundee. Dafa am ñoo xam dañuy sucer deretu Sonko di ko dundee, ndax Yàlla da ko barkeel, macha Allah. Ñu koy dundee. Sooy wax ci moom ci internet bi, ànd ak moom, faral ko, da ngay am ay vues yu bari. Boo te yoree sa chaîne YouTube, boo nekkee ci moom faral ko, da ngay am vues yu bari. Chroniqueurs yi ànd ak Sonko sax, ñoom lañ gën a fay ci site internet yi. Parce que dañ koy dundee ñoom ñëpp kenn, parce que kenn amu ci fitu taxaw Sonko doxal nu dul noonu, nga ne ni mu doxalee du noonu, parce que soo ko defee da ngay torox. Ñi la doon abonné dañ lay bàyyi, yow dootoo fayoo ko weer. Kon da ngay dundee Sonko, dundaloo ko. Léegi nooy def Sénégal? Yow sa bopp rek ngay dundal. Barke boobu Yàlla def, macha Allah, ci moom tax na ba léegi bu ñu moytul Sénégal kenn du ko jëriñoo, du ñu dimbali Sénégal. Dañuy toog autour d'une seule personne rek, muy dem ak ay fuggam ak ay erreur am, di dem ak ay. En réalité Sonko warul taxaw sax di wax ay sikku nit, parce que li mu doon prôné la. Warul taxaw dugg, warul dugg ci monde politique boobu noonu.
D'accord.
Serigne Touba nee na.
Warul tontante daal pour yow.
Pan tontante yow? Mais kii ku Yàlla teral, siggil la, sagal la. Sa noon def lu ne pour yàqal la. Pexe bu ne dugalal nañ la ko, Yàlla suturaal la. Yow xanaa da nga war a muñ la nit ñi def ndax la Yàlla defal. Kan ngay xëccool 54%? C'est-à-dire man loolu, c'est-à-dire man loolu nu mu wàccee boppam laa lay wax quoi, pour Sénégalais yi bàyyi xel loolu, point yu ndaw yooyu ñu bàyyi ko xel quoi. Te man ajara man. Beaucoup de gens ñi ngi wax ay non Karim, man sama gars yi may woon ndeysaan, sama benn copain dafa ma woon ndeysaan: non Karim, ñun xàmmeetuñ la parce que yow dafa mel ni. Ma ne ko man en réalité déglul, man noppi du ma ko def, parce que ba wax jotee ak xeex dama taxawoon di wax di ñot di jëmale ci moom. Bu ma gisee lu ma xamul, xam ni lii musiba la, luy naxaate la, damay taxaw ne lii luy naxaate la, àndul ak dëgg. Bu ma gisee loo xam d'accord ma si, dama naan d'accord ma si, ndax ñi wër Sonko gisuma ci kenn ku dimbali Sonko. Ñi nga xam mënuñu jot ci moom sax dañuy dundee di nax patriotes yi, duñ sax ay patriotes, ay sonkistes yi, di nax sonkistes yi pour ñu leen di am ay vues, di leen may ay followers, ndax mooy tax ñu dund, dañ koy dundee.
D'accord. Te yow tey jii Karim, bu ñu demee ba li nga xamante ni tey teg nañ ko muy projet bi Sénégal 2050, mu doon ay pôles yoo xamante ni jamono ji bëgg nañ jëmale Sénégal ci mbir moomu. Déjà bi nga gisee Sénégal 2050 bi ak niñ ko tëggee, ban jàngat nga ci am?
En tout cas j'ai beaucoup aimé bi Diomaye demee Arabie Saoudite. Dama ko seetaan, j'étais tellement fier quoi. Ma xam ni Yàlla du juum quoi. Ma déglu Diomaye, ma ne non, Yàlla du juum. Xaw ma nag comprendre li ma ne non, Yàlla du juum quoi. Te li ma gën a neex mooy sànq wax naa la ko quoi, mooy politique day yàq Sénégal. Yàlla mayuñu président buy politique, te damay ñaan Yàlla bu jamono dem ba muy politique. Ndax politique Sénégal égal warante, naxante, xeexante, yàqante der, këppante acide, sosalante. En réalité dafa mel ni politique nit waru koo def quoi. Te politique étymologiquement baat bi, mais baatu defar la woon. Mais comment lan moo xew politique bi mujjee nekk lu affaire u dëmm quoi? Nga yaa baal ma ci terme bi may utiliser nii. Est-ce que comprendre ma expliquer? Diomaye nag chance boobu la am. Mar damay ñaan ne Yàlla nañu Yàlla dimbali ba Diomaye bu mu nekk, bu mu def politique, parce que deful politique moo tax fi mu toll nii neex na gérer. Comme le cas Samba Ndiaye par exemple, nu mu tudd Samba Ndiaye la non?
Samba Ndiaye.
Le cas Samba Ndiaye bi gis nga automatiquement président bi mu génnee attaque yi gars yi doon attaqué poste bi premier ministre posté wax si attaque, président nu mu génnee teel a def mettre les points sur les i, delluwaat ci kiyam, ci liggéeyam.
ñu fal PCA
Est-ce que tu vois ce que je veux dire? Loolu da lay expliquer différence bi nga xam ne nekk na si moom ni muy percevoir affaire yi. Et puis loolu ça explique beaucoup de choses.
Et montrer qu'il est le président de tous les Sénégalais.
Bien sûr. Te bu ñu moytul Sénégal ni muy def nii, force de l'ordre yi sànq maa la koy wax, bu ñu moytuwulee, parce que man dama jàpp ne instant yi Sénégal ñoom rek ñoo fi des. Ñoom daal laa fi gis ñoo respecté institution yi, respecté boo xamante ni lu leen politiciens yi wax ñu def ko, te taxi yi moo tax ñu koy respecté. Ñoom rek laa fi gis ñoo xamante ni ñoom ñooy joxe seen bakken, ñooy armée bi, ñooy dee ci àll bi ndax Sénégal, policiers yi ñooy sacrifice seen àdduna, taxaw di xeex, di défendre ay nit yoo xamante ni ñoom bu ñu xëyee suba ba ngoon ak seen militant ci seen bopp rek la ñuy nekk ak di lor waa Sénégal. Man force de l'ordre rek laa fi gis ñoo xam ne ñoom ñoo fi des.
Man homme de tenue rek laa fi gis, ma fi keneen. Sénégal ñoom rek ñoo fi des ñoo xam ne ñoom respecté nañ institution yi. Politiciens yi ci ñoom ñëpp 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 ñëpp, gisuma ci kenn koo xamante ni am na orme boo jox institution yi ak texte yi, gisuma ko.
Sénégal 2050, nan nga ko gisee?
Waaw, moom mooy li ma la wax, wax naa la ko rek. Man loolu, xam nga, man politiquement dafa am politique boo xam ne gëmuma ko. Man panafricain laa, man dama gëm une révolution. D'ailleurs sama divorce sax ak ñoom, lu ko njëkk a indi loolu la. Mooy man révolutionnaire laa, te dama gëmoon ni la révolution mooy une rupture totale, te chaque jour moo wax ko. Comprendre nga, man dama gëm ni Sénégal mënu cee génn ak ay eurobond yi. Dégg naa barki démb démb rek def nañ prêt eurobond encore, xam nga, cent et quelques milliards. Man gëmuma ni Sénégal dina ci génn ci am yaakaar di dundee FMI, parce que damaa gëm, man Abdou Karim, mën naa juum nag. Mais dama ko gis ci yeneen dëkk que FMI ay banque mondiale yi développé wuñ benn dëkk. Prêt yi ñuy joxe pour noot la la, parce que dañ lay jox ne la fii nga koy dugal, fee nga koy jaarale.
Les raisons pour laquelle le ministre a dit on va revoir les accords avec FMI quand même.
Dégg ma la, les accords avec FMI moom mënu si dara. FMI am ay texam, am ay loi yu muy doxee, am na muy leblee. Ku dem kër tëgg yi ma ci am teg la tànk, mënu si tous. Dañuy wax nii rek ay beaux parleurs lañ dem, on va voir, on va tous. Ku dem ci tubaab bi di yaakaar ci ñoom dund, ñu ne la ñoo lay jox nga lekk, ñëwal 14 heures lañ lay jox nga añ, amoo fenn foo añee 14 heures.
Mais tey gouvernement bi ci économie endogène la ñu amee yaakaar pour développer réew mi quand même.
Non, man kii nu mu tudd Ajara. Li ma gëmoon, man damaa gëmoon ni AES li ñuy doxalee, ah, beddeeku bi, botteeku bi, wan ginnaaw tubaab bi, def rupture totale, ah, indi révolution. Man damaa gëm ni loolu moo doon développer Afrique. Man loolu laa gëm. Dama doon xaar Sénégal dem fekk ji AES bi, nekk bopp bi, doxal, diriger, ñu ànd ñoom ñëpp am suñu monnaie bopp. Man rêve yooyu laa amoon, man dama doon rêver. Man dama gëmoon ni ñun dañuy nekk ci beneen révolution boo xamante ni dañuy am beneen levelu, beneen niveau wu xeex boo xamante ni tey day yeggale mission Kadhafi, day yeggal mission Modibo Keïta.
Mais rupture bi, est-ce que day ñëw rek ñu daal di koy dagg noonu comme ça?
Non, yow mus nga dégg révolution bu ñu négocier? Yow bi nga daree, bi nga jàngee li nga xam yëpp si àdduna, loolu la ngay jàng, révolution dañ koy négocier. Xam nga luy révolution yow? Rupture, amputé, dagg, tépp, changer, tourner le dos, parce que loolu yombul. Parce que colonisation barki démb yàggul, war na def ay 15 jours, Nations Unies dañu doon def benn vote pour criminaliser colonisation, c'est-à-dire moom ay dédommagement yoo xam ni les pays yi nga xam ñoo colonisé woon, les pays colonisés dañuy def ay dédommagement. Xam nga Allemagne ba léegi mi ngi fay France li Hitler yàqoon France. Juif yi sax boo xoolee ñoom bokk na ci leen may xaalis ci li Hitler defoon juif yi. Dédommagement yooyu, mais pays dañu doon voté pour vote bi pour les pays colonisés. Les pays colonisés ñu def ñu criminaliser colonisation. Mais bi ñu criminaliser colonisation, mais attends, bi ñu def vote bi. Ajara, vote bi Sénégal dafa bañ, voté wul, dafa abstenir ci un pays colonisé. Dafa bañ abstenir. Lan la bañ? Parce que dafa bañ pour maanaam France bu mu fay Sénégal quoi ci li ñu def ci colonisation. Sénégal dafa abstenir bañ. Côte d'Ivoire pareil. C'est-à-dire man ñii ñu ñëwee nekk benn wii topp tubaab bi ak li ñu fi woote yëpp, te yooyu yëpp ndeysaan malheureusement ñiy topp ci nu mu tudd élection yi, nekk ci campagne yi di xeex, di dóorante ay jaas yi. Ndeysaan ñii taluñu ko, ñii jaaykatu caaf yeeg jaaykatu café Touba yi, jaaykatu gerte yi, amuñ sax fuñ tëdd. Ñoom ku ci daanu woon ci campagne bi nii, boo demee hôpital doo sax faju balaa ngay jot sa analyse, sa résultat analyse, wala balaa ngay am poche de sang bu lay remplacer. Boo amee ay perte de sang di nga dee foofu. Te moo tax man dama yërëm Sénégal, parce que foogoon naa ni liñ fi daj yëpp du agsi foofu noonu. Est-ce que xam nga loolu? Est-ce que xam nga ni Sénégal.